Mbokk yi, xarit yi, jërë ngeen jëf. Yéen ñu suivre suñu chronique, La Chronique de Afa. Tey nag ñu war a waxtaane benn sujet bu délicat bi nga xam ni war na mën a soxal ñëpp, doomu aadama yëpp, képp kuy citoyen Sénégal war na mën a soxal, mais plus particulièrement day nekk benn appel om dañ koy lancé à la jeunesse sénégalaise en général, mais à la jeunesse surtout de Guédiawaye en particulier. Ndax bu ñu xoolee fan yëpp la mooy def rek la chronique, moom mooy constaté nañ que littoral bi yëpp ñu ngi koy bradé. Donc bradage du littoral moo nekk mooy def rek la chronique fan yëpp. Ñëpp a ngi koy jooytu, ñëpp a ngi koy wax. Kon yoon na nag ñu def ci taxaw seetlu, xool ba xam jaar na wala jaaduwul. Boo xoolee Sénégal, xam nañ ñu ñëpp xam ne le Sénégal dafa am benn côte boo xam ne mu ngi tourné autour de 700 kilomètres de Saint-Louis en Casamance, en Ziguinchor. Donc 700 kilomètres de côte la am. Kon Sénégal dafa am benn atout, dafa am benn position de Finistère bi nga xam ni benn atout bu stratégique la am au niveau géographique. Kon loolu atout boobu dañ ko waroon a gën a matérialiser, gën see gën a tirer le maximum de profit tey. Mais tey mu ñu comprendre tey Sénégal am côte bi toll noonu, 700 kilomètres de côte bi toll noonu, tey Sénégal ñi am problème mu jën. Loolu benn parenthèse. Mais bu ñu delluwaatee tey si li ñu tax ci li waral tey suñ chronique tey bi, moom mooy tey littoral bi. Bu ñu wax littoral nag, dafa am ñoo xam ni dañu am préférence, moom mooy ñi nga xam dañuy bëgg dund les pieds dans l'eau. Loolu mooy seen préférence, les pieds dans l'eau. Donc dañuy dund devant littoral, loolu moom moo leen gënal. Mais est-ce que ñoom li leen gënal tey, li leen gënal, est-ce que loolu dafa nekk li nga xam ni moo gënal le besoin collectif? Loolu dafay jar poser question. Donc da nga am lu ñu tuddee le besoin collectif ak le besoin individuel. Donc bu situation taxawee, le besoin collectif moom mooy jël, moo war a jël le dessus, moo war a jiitu, maanaam li ñëpp bokk moo war a jël le dessus. Mais tey dañuy gis benn frange de la population, ñi ñu tuddee les nantis, les dandys, ñi nga xam ni tey ñoom nee na ñoo am xaalis, ñoom ñooy profité tey si littoral bi. Tey boo xoolee li xew Géejawaay tey, Géejawaay boo xoolee dans les années 90, filao yi dafa sëkkoon ba day lëndëm. Bu ay 17 heures mosoon jot, boo dee ba côté filao da ngay ragal a dugg ndax daf si filao yi ñoo sëkkoon. Mu nekkoon benn zone bu rafet. Non seulement filao dafa sëkkoon, am benn vert, am benn végétation bu rafet, mais dafa am nekk no ay zone de dune. Boo gisee dune dafa kawe woon, kon dafa tiimoon géej gi, li ma bëgg a wax. Mais tey pendant un certain temps ñu constaté ñu daal daa mabal dune yi, def fa li ñuy tuddee VDN 3, mu daal fay jaar. VDN 3 bi dafa war a dem, projet mooy daa war a dem Cambérène la ba Saint-Louis, moom mooy VDN 3 bi. Dès l'instant nag ñu commencé ñu defar VDN 3 boobu ba mu commencé ba jàll ba tali bi taxaw, nga gis ñu ay appétit yi commencé aiguisé wu, ñu commencé brader littoral bi tey, di jaay littoral bi. Boo xoolee littoral Guédiawaye bi tey jii ni, problème bu ñuy gën kii moom mooy morcelé nañ ko en terrain. Tey ñan ñooy profité tey si loolu? Est-ce que doomu Guédiawaye la? Non, doomu Guédiawaye profité wuñu si loolu. Te buñ deful dara, su fekkee ne doomu Guédiawaye defuñu dara tey, dinañ dem ba nga xam ne li dal ñi nekk côté teeru moo leen dal, ndax place boobu tey place da doon ay place privée. Tey buñ deful dara, buñ deful benn action tey ji nga place Guédiawaye bi yëpp dafa nar a nekk place privée. Ji nga zone littorale bi yëpp tey dañ ko nar mos def nañ ko ay terrain, ay borom dool nee ñu koy jënd. Mais te lan moo gën a jaaxal nit ñi, lan moo gën a métti nit ñi tey, moom war a li tax nit ñi war a jug tey? Boo xoolee, nee nañ daggal nañ fa benn ministre 5000 mètres carrés, nee nañ daggal nañ fa magistrat yi. Loolu moom dëgg la, magistrat yi daggal nañ fa ay parcelles. Tey boo gisee collectif, nu mu tuddee sax, c'est le syndicat des travailleurs impôts et domaines, tey ñu ngi laaj ci seen part si littoral Guédiawaye boobu. Mais tey loolu ñu ngi mu ngi mel ni, voilà, ñu ngi mel ni tey ay vautours yu gis cadavre, sax saxar saxar lekk rek la ñuy gis. Mais loolu jaaduwul. Mais est-ce que ñoom ñu ngi conscient si aspect environnemental bi? Est-ce que ñu ngi conscient tey si danger bi nga xam ne tey war na mën a poser wu tey si Guédiawaye avec l'avancée de la mer? Bu ñu amul sens li nga li dal Saint-Louis, dal Rufisque, dal Bargny, moo nar a dal Guédiawaye. Tey Guédiawaye, ku miinoon tey place bi fu mu yemoon, tey place mu ngi avancé. Parce que lan? Bu njëkk, avant même ñuy wax, avant même sax ñi def bradage littoral bi foofu, mais bu njëkk dafa am lu ñu tuddee désemblavement. Ni borom sareet yi dañ doon tubb suuf si. Léeg-léeg lu ñuy gën di tubb suuf si, géej gi di gën a avancé. Demoon nañ ba gendarmerie def patrouille foofu, kun gis nga tubb suuf, ñu jàpp la. Mais tey bu ñu teree tey si borom sareet pour ñu tubb si, nga am charge 2500 la woon. Tey Ñu ëlbatiku, ñu ëpp doole ñooy borom sareet. Tey ñu ma maas, non seulement dañoo maasaale dune yi, mais dañoo dagg filao yi, def ko ay terrain, def ko ay parcelles, di ko jaay ay coût bu cher. Moo leen coût bu cher boobu moo lay wane tey doomu Guédiawaye duñ ko mën a jënd. Tey ñaaw na tey doomu Guédiawaye tey pour mu am terrain 150 mètres carrés, day tax mu day dem génn feneen. Mais tey doomu Guédiawaye mënu am terrain 150 mètres carrés. Mais boo retourné tey gis magistrat yi di ko pasar pasar, di saxar saxare littoral Guédiawaye, retourné tey ay gis ñeneen ak ñeneen di ko saxar saxare. Mais tey da ngay poser la question: kon ñoom ñan? Ñoom ils se prennent pour qui? Donc li ñu wax mooy on va lancer un appel à la jeunesse de Guédiawaye, à la population de Guédiawaye, ñu jël seen responsabilité, ñun ñëpp ñu takku taxaw wax non non, tey dafa doy, dafa doy. Ji nga dafa war ne benn sursaut national, ñëpp jug, ñu ne dafa doy na, parce que dafa doy sëkk. Danger la Guédiawaye mu nar a court en benn danger bi nga xam ni tey ay nit ñi nga xam ni tey ñoom jàpp ne ñoom ñoo moom Sénégal, bu lu leen neex def. Nguur yi fi jaar yëpp dañuy dagg suuf di ko séddoo seen biir, bàyyi la population ñu toog. Day mel ni beneen lay mel leneen aspect environnemental sinon nekku ci. Tey ñoom dañuy am benn rêve boobu dañ pour ñoom ñu ngi dund Miami, pour ñoom ñu ngi dund Las Vegas, ñu ngi dund Las Palmas. Tey loolu dafa war a dakk, dafa war a dakk. Kon la population de Guédiawaye, loolu dafa war a dakk. Waratuñoo nangu kenn jóge fële, voilà, di brader suñu littoral, kenn jóge fële di dagg suñuy filao. Tey suñu zone bopp tey ñoo xam ne dañ ko ñoo ko war a préserver suñu bopp, mais waratuñoo nangul benn nit, benn promoteur immobilier ak ku mënta doon nag, muy maire di ak ku mënta doon, ñu brader suñu littoral boobu, dagg suñu littoral, def ko ay kër, def ko ay lu kenn xamul, voilà, def ko ay hôtel, def ko ay auberge. Ça va day partir si yàq mœurs nit ñi, yàq nit ñi. Nañu bàyyi suñu littoral, ñoo ko moomal suñu bopp, mu nekk ay aire boo xam ne ji nga li nga littoral ji nga boo face à la mer dafay permettre nit ki mu génn stress, dafay permettre nit ñi mu wàññi colère. Day tax nit ki tout le temps day am benn milieu boo xam ne su foofa nekkee rek day am benn esprit tranquille. Mais tey bu ñu daggee littoral bi, tey nit ñi dëgg fa, mu nekk ay place privée. Kon doomu Guédiawaye tey nu ñuy def? Doomu Guédiawaye dañ bëgg, buñ bëgg épanouir, fu ñuy dem? Tey Guédiawaye nekk na zone bu xat, zone bu xat xat bi nga xam ni pour nga am aire de jeu sax problème la. Tey fépp fu amoon espace, tey dagg nañ ko def ko ay kër. Tey littoral boobu, tey géej gi, tey place boobu moom la doomu Guédiawaye soxla woon pour épargner, moom la Guédiawaye dese pour épargner, pour mun a am benn espace de vie. Tey buñ ko daggee def ko ay kër, buñ ko def ko ay cité, tey buñ ko bu nekkee place privée, mais doomu Guédiawaye fu ñu jëm? Kon dafa jot ñëpp jukk, il est temps que l'on se lève, nous disons non nag. Kon je lance l'appel à toute la jeunesse de Guédiawaye, ñu jug jël suñu responsabilité, ñun ñëpp suñu responsabilité, mu noonu mu jeex. Loolu la, loolu tey lañ moo nekkoon tey waxtaanu tey bi, mu nekkoon tey chronique bi tey, mu nekk benn cri de cœur ba nga xam tey dinañ ko lancer à toute la population du Guédiawaye pour ñu jug wax dafa doy, dafa doy. Kon ñu leen jox dig daje ba ay bis yi di ñëw. Jërë ngeen jëf.